Saalix bi moom da cee am lu mu ci jëf wala daa am lu mu ci jëf?
Waaw, xam nga bu ngeen nee suñu ne aw waladin saalih yad'u lahu sax la wax.
Waaw.
Doom ju baax joo xam te ne da nga koo bàyyi mooy ñaanal tey.
Waaw.
Li tax bu la ñaanalee jëf ji fekk la fa nga nekk, parce que yow nekkoon nga sa bopp ci ak njubam moom.
Lan la ci nekk sabab?
Sabab bi mooy moom da koo jur ci biir lislaam, yokk ba xale bi juddoo yokkal na lislaam kenn, te yokkal lislaam kenn tiyaaba ji amul fu ñu yem. Te tazawwajul waluuda waluud fa inni ubaahi bikumul umam yawmal qiyaama. Kon taksirul umma waajib la ala kulli waahid.
Mais Seydina Nuux amutoon innahu amalun xayru saalih.
Waaw, ci doom ji.
Waaw, ma sa tam yonent
Waaw. Léegi la bëgg wax ko.
Bu fekkoon bàyyi day mën a jëf ci baaxu doom rek, kenn du gën doom.
Non, hidaaya tawfiq day dugg
Comme yow li nga mën a saxal ne maanaam walad saalix bi lu mu def Bàyyi ji da ciy am.
bàyyi ji da ci am. Parce que moo nekk
Parce que bàyyi ji am na lu mu ci def. Léegi nag am na abun waalidun saalix te amul walad saalix.
Daa am lu ñuy wax hidaayatu tawfiq, am lu ñuy wax hidaayatu bayaan wa irshaad.
Waaw, loolu maaru.
Hidaayatu bayaan wa irshaad mooy kat kii kat wan naa ko yoon yi mu war a jaar yëpp pour jub.
Loolu wax dëgg sax.
Waaye bu fekkee jub na, imma shakiran wa imma kafuran. Bu jubee ma am tuyaaba yi la an yahdiya llaahu bika rajulan waahidan. Su jubut fa man tabi'anii fa innahu minni wa man asaanii fa innaka mu jeex.
Léegi laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim. Maanaam foofu aaya bi dafa dàq askan.
Dàqul askan.
Ci wàllu mbaax.
Dàqul askan, ndax illaa gi set dafa set, dafa def exception.
Mooy que
Yanfa'u maalun wa banuun liman ataa Allaaha bi qalbin saliim.
Mais waaye léegi du asas kon.
Xam nga Xam nga doom.
Du asas ci mbaax, du cosaan.
Wasila.
Doom ak alal responsabilité la ci ki ko am. Am na lu ci lislaam def la mu tàmbalee ca ba ngay takk ndeyam sax, mu tànn loolu ndey ju baax, mu judd mun la bu amee nangam at defal ko nangam, defal ko nangam, defal ko nangam, mu wér tur bu baax, wér lépp, mu màgg moom ni koy woowee tur wii, mu xam ni moom fii la bokk, ab jullit la, lislaam loolu la jëm tuyaaba yow. Mais nii bokk
Day yow sadaqa jaariya lu tax nga bëgg koo rab ci dundu doomu aadama?
Waaw, xam nga dafa am lu ñuy wax baabu duha, am lu ñuy wax baabu tawassul. Baabu duha, buntu ñaan, dafa nekk buntu dafa xat, dafa xat lool, ndax duha ibaada la, jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla fi kulli juziyaatiha day soxla dalil. Mën nañoo rek dafa jaamu Yàlla te amoo dalil. Julli gii sax nga xam ne aqimu salaat yoo xam ne boo amoon benn juziya, benn xaaj boo ci yokk te amoo dalil, dañ naan la amoo dalil, def nga bidaa. Léegi baabu duha, ah man kat diw faatu na, dama koy ñaan, kooku amrun muttafaq alayhi. Yéen dafa wax ni istaghfiru li axiikum wa salu lahu tasbit fa innahu al-aana yus'al. Jéggul leen ñaan fi yus'al. Jéggul leen ñaan fi ngeen ni koy laaj moom ci moom mu taxaw ñaanal ku faatu.
Waa léegi nit mën naa julli ñaari rakk, daal ne ñaari rakk yi ne yéene naa yool ba nangam naafila.
Mën naa nekk Mën naa nekk ci ay shurut.
ci turuxu ñaan la. Turuxu ñaan la ko.
Charte bi njëkk mooy jaamu Yàlla boobu mu nekk jaamu Yàlla boo xam ne dafa war ci yow, lu la war mënoo ko may keneen.
Waaw, waru ko. Léegi yow boo d'accord boo d'accord
Ci lay ci lay ñëw, dama lay wax ma ndax lislaam jaamu Yàlla boobu mu nekk lu la war. Ashahid mooy labbayka an Shubruma, mu ko waman Shubruma mooy kan? Mu ko axun li aw qarib. Mu ko xajja an nafsika summa xajja an Shubruma, ajal sa bopp doo ajal Shubruma.
Aywa.
Léegi nag li ma bëgg a wax mooy damaa julli ñaari rakka, yéene tuyaaba ji diw sàngam ma faat.
Aywa.
Ndax tuyaaba ji dana àgg ci moom wala du àgg ci moom?
Loolu sadaqa jaariya la wala?
Déedéet.
Du sadaqa jaariya.
Déedéet, ñaan la, tawassul la ci jëf yu baax ngir ñaanal diw. Loolu mooy sew bi. Ihdaawul a'maali saaliha ila al amwaat, jëf yu baax yi nga jox ko ci faat. Borom xam-xam yi dañ ci am yoo xam ne musallam la, mooy yi nga xam ne sharia ñëw indi ci nas bu leer nañ, lu mel ni aj, lu mel ni koor, lu mel ni fay bor.
Aywa.
Yooyu yëpp nit ki mën na koo defal ko faat ba pare ci ay nas yu leer. Mu des yi nga xam nas ñëw ci, lu mel ni jàng alquran karim.
Lu mel ni jàng ay sala.
Waaw, léegi nit mën naa julli ñaari rakk, daal ne ñaari rakk yi ne yéene naa yool ba nangam naafila.
Mën naa nekk.
Ci turuxu ñaan la.
Mën naa nekk ci ay shurut.
Turuxu ñaan la bokk.
Charte bi njëkk mooy jaamu Yàlla boobu mu nekk jaamu Yàlla boo xam ne dafa war ci yow. Loolu la war, mënoo ko may keneen.
Waaw, waru ko. Léegi yow boo d'accord boo d'accord.
Ci lay Ci lay ñëw, dama lay wax ma ndax ma lislaam jaamu Yàlla boobu mu nekk lu la war. Ashahid mooy labbayka an Shubruma. Mu ne ko waman Shubruma mooy kan? Mu ne ko axun li aw qarib. Mu ne ko xajja an nafsika summa xajja an Shubruma, ajal sa bopp doo ajal Shubruma.
Aywa.
Waaw, léegi nag li ma bëgg a wax mooy damaa julli ñaari rakka, yéene tuyaaba ji diw sàngam ma faat.
Aywa.
Ndax tuyaaba ji dana àgg ci moom wala du àgg ci moom?
Loolu sadaxa jaariya la wala?
Déedéet.
Du sadaxa jaariya.
Déedéet, ñaan la, tawassul la ci jëf yu baax ngir ñaanal diw. Loolu mooy sew sew bi. Ihdaawul a'maali saaliha ila al amwaat, jëf yu baax yi nga jox ko ci faat. Borom xam-xam yi dañ ci am yoo xam ne musallam la, mooy yi nga xam ne sharia ñëw indi ci nas bu leer nañ, lu mel ni aj, lu mel ni koor, lu mel ni fay bor.
Aywa.
Yooyu yëpp nit ki mën na koo defal ku faatu ba pare ci ay nas yu leer. Mu des yi nga xam nas ñëw ci, lu mel ni jàng alquran karim, lu mel ni jàng ay salawaat ki am daax xasida wala yu mel noonu. Te xaaral ma àggale fi pare. Yooyu li gën a wér mooy boo ko jàngee ba pare ni Yàlla ci barkeb jàng gi ma jàng lii maa ngi ciy tawassul nga yërëm diw. Ñaan day nekkaat ñaan. Sadaqa jaariya nag maanaam faw faw waa ji day nekk sabab ci jëf ji.
Comme nan?
Nit mun dafaatu rek nekkoon suñu xarit, ñu dajaloo ni nañ ko gasal ab teen, nañ ko tabaxal jàkka ngir tuyaaba ji nekk sadaqa jaariya ci moom.
Ci def jël.
Kooku tawassul la bil amali saalih, dangaa jëf lu baax ñaan Yàlla ci barke jëf jooju mu yërëm ko. Différence bi lan la xam nga mooy.
Waaye sifatu sadaxa jaariya la yor sifa bi.
Déedéet.
Melo bi.
Abadan laa min qarib wala min baid.
Mooy moom jëm boo xam bu fekkoon moom moo gas teen bàyyi ko fi.
Moo ko sabab.
Su boobaa.
Maa ngi ñëw ci loolu.
Am na relation.
Sifa bi melo bi, maanaam waa ji mi ngi ci jëriñ ci yool boo xam ne maanaam day continuer, continuité lay nekk.
Amoo ci yaqin.
Continuité lay nekk.
Amoo ci yaqin.
Jàppal, xam nga fa la problème bi nekk, xam nga fa la problème bi nekk. Jëriñoo bu leerul 100%. Mën naa am Yàlla mën naa dogal ci jëf yu baax dañuy jëfandikoo ngir ñaanal ko, mën na caa jot, mën na caa bañ a jot.
Amul garantie.
Non, ci affaire jaamu Yàlla, ci mbirum jaamu Yàlla.
Amul garantie.
Sadaqa jaariya.
Da nga koy defee ne ko yonente bi defee rek, waaye alxabul wala.
Ba mu des bi yonente bi garantie.
Mais nag garantie bokkul.
Sadaqa jaariya.
Yonente bi xam ne ida maata Ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaasin.
Est-ce que loolu dafa yow xadis boobu rek fan nga tette loolu kenn jëf yi day àgg ci moom?
D'accord.
Amul shahid.
D'accord.
Non, dana inqataa amaluhu.
Mais illa.
Illaa ji rek.
Maanaam.
Ba mu des inqataa amaluhu illa min
Kon kay wuyu ma inqitaa am na foofu, waaye am na yoo xam ne inqitaa amul ci ñoom. Day àgg ci moom.
Léegi.
Mënatoo jëf dara.
Li ñu doon wax.
Yàlla.
Déedéet, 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 sëñ bi tontu dama Ndax jàpp nga ni
Ànd ak yéen.
Lu tax nga bëgg wax loolu? Da nga maa bëgg a piégé.
Tontu ma pare. Ndax jàpp nga ni nit mën naa jëf ay jëf te yéenewut ba pare di am tuyaaba jëf ja?
Mën naa jëf ay jëf.
Te yéenewut jëf ja.
Suñ borom di ko fay ci jëf ji.
Waaw, kii julli fii nga xam te ni moom jàpp na ni nit ñi képp tax mu julli, Yàlla yoonu Yàlla ñëw ci.
Non, yéene moom mooy madaarul amal.
Ki tabax jàkk nga xam ne la tax mu tabax ko képp mooy siiw, da jàpp ne Yàlla fay ci loolu yow.
Déedéet.
Lam ci jublu rek.
Non, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi.
Damay ndax tontu ma laa wax, ndax nit dana jëf ju ënt yéene ba pare di am tuyaaba?
Yow développé na sa bopp li nga bëgg a wax.
Ah, d'accord, tontu ma bàyyi, nit dana jëf ju ënt yéene di am tuyaaba. Ok, jëf ji nga xam te ne dafa ñëw sa ginnaaw, nit def ko, nit def ko.
Xam naa fi nga jëm.
Te yow sa yoon nekku ci, yéene wu xamoo woon jëf jooju dana am sax.
Waaw.
Ba pare dégg sa jaar yi ci yow doo ci amee tuyaaba.
Waaw, ni loolu mooy wax ji, waa ji jeexal.
Yéene woo ko.
Jeex na, jeex na.
Léegi nit ki faatu na, nit ki faatu na.
Tawasul rek.
Ñu ngi koy jàngal ab kaamil.
Maanaam foofu.
Ñu ngi koy jàngal ab kaamil.
Loolu ñun ñooy jàng kaamil ñaan ñaan waay.
Loolu leer na de, loolu
Ñaan la, ñaan.
Waa jàng.
Waaw, loolu laa wax.
Dañoo ñaan ci barkeb Alxuraan bi.
Léegi kaamil yi ñu jàng kon ñu bàyyi ko wala?
Déedéet, duñ ko bàyyi parce que iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi.
Waaye léegi ñaari suura yi dañoo jege.
Déedéet.
Déedéet.
Ah, dañoo jege.
Moo tax nag nga ci daal.
Dañoo bokk.
Dañoo jege.
Même suñu jege rek nuroo.
Léegi.
Nuroo.
Xam nga léegi laaj soo léegi. Noo ko waxee bi da ngay ni
Alxuraan bi.
Waaw, am na noo ko waxee.
Bu nit ki faatoo ñu koy jàngal alxuraan. Alxuraan bi.
Waaw, am na noo ko waxee.
Bu nit ki faatoo ñu koy jàngal alxuraan, kon nañ ko bàyyi jàngal.
Da ngaa bëgg a jël jàng alxuraan ku faatu xiyaas ko ci teen bi ñu defar ginnaaw bu faatu tabax ko ci alalam ba nga bëgg xiyaas.
Waaw.
Xiyaas mal faare bokkuñ. Xam nga tax bokkuñ? Ñépp dëppoo nañ ci ni alxuraan karim jàng ko tuyaaba la.
Déglu ko sax.
Inna axdaha baraka.
Déglu ko rek, déglu ko rek. Xam nga am na yoo xam ne da nga koy def waaye.
Wa tarkaha xasra. Wala tastatiu al batala.
Waaw.
Léegi alxuraan moom ñëpp d'accord nañ ci ni faqra'u maa tayassara min faqra'u maa tayassara alxuraan. D'accord. Ñii jàng alxuraan bu ñu paree lu ñu wax ci xatmu bi? Allahumma balligh sawaaba maa qara'naahu ñun.
Kon
Waxi.
Liñ jàng ñun. Ñu ngi lay ñaan ngay yóbbu tiyaaba jooju ci diw sangam. Ñu ngi lay ñaan. Ñaan. Fi'lu amr la li du'a.
Li doon.
Dañuy ñaan. Xëy na moom ki faatu bàyyi oto boo xam ne day yóbbu nit ñi ca jàkka ya, wala bàyyi teen boo xam te dañ cay naan moo ko tabaxoon. Kooku yéene woon na ko avant mu faatu.
Yéene woon na ko.
Kooku duñu wax naan yàlla yàlla nga nangu yàlla moom moo doon ñaan loola moom ba muy dund. Yàlla kat lii def naa ko wax fan la ko.
Sax loolu maanaam nit ñi amuñ ci njëriñ, dañ ko koy bàyyee.
Waaw, wax fan lillahi moo tax ma def lii yàlla. Bu faatu loolu day continuer, loolu yonent bi wax.
Déedéet, ci sax fi ne moom loolu mu defoon noonu, nit ñi du ñëwaat naan maa ngi ñaan yàlla ci barke bi li mu defoon.
Di mu yërëm.
Mais loolu daa am
Comme si école fi Moussa yi ñu bàyyi nii.
Ah, Tey si Mourtala mi bàyyi def wax fu muy azhar tey.
Waaw.
Di carré oto yi tey.
Yow dafa fekk.
Yow dafay fekk ba faaw parce que
Wala
Wax ak sadaqa jaariya bokk ñoom beneen
Wala sax est-ce que yow mën ngaa taxaw nii, est-ce que yow mën ngaa taxaw naan ci barkeeb oto yi nga xam dafa bàyyi woon ngir mu kii. Bu ñu fi nekkee duñu ma defal ni ma xam nit ñi fi nekkee dem ba faatu bu saraxa jaaree boobu ñu ñëw ci moom, kon daal ku mu neex rek la neex, boo faatoo am problème. Kan moo la wax ne la même bu yoon faatu ne ni ko tax amuloo boobu te alal ko saraxa jaaree mu continué, kan moo la wax ne bu dee continué tax na nit ki dugg àjjana? Taxul nit ki dugg àjjana 100%.
Jëf ju baax la jëm ci moom.
Jëf ju baax jëf ju baax la ñu koy dégg normal, taxul nit ki dem àjjana de.
Jëf la rek, Ancien bi ñun àjjana moom yow moo ko assuré loolu muy al mubassiruna bi.
Non, foofu sew sew bi mooy que ne ndax suñu borom nangu na ko wala nangu ko, loolu lañ doon wax.
Fii dafa nangu.
Fii nag nee suñu borom da koy nangu moom.
Da ko nangu, waaw.
Waaw, xam nga.
Ah, kon nag
Bu ko nangoo nag mu des yow, ndax yow la nga def lu baax tolloo na ak lii wala lu ëpp.
Jafar, xam nga moo tax ñu gëm ko nangu, xam nga moo tax ñu gëm ko nangu, moom fa mu nekk jëf nangu rek moo fa mën fekk man ko
Jëf ju nangu amul njëriñ.
Waaw.
Bu fekkoon du nangu.
Danañ ko xisaab ci jëf ju bon.
De xaaral ma wax ko day bi gën a gaaw. De attends.
Ñaar bokkul.
Waaye jëf jëf
Da nga ne jëf ci ku fa mën a fekk.
Waaw.
Waaye nas test ñëwul wax ñu nii, wax ñu nii tey jëf la ëllëg fay.
Fay.
Jëf amul ëllëg.
Jëf amul ëllëg.
Jëf amul ëllëg. Kon jëf ju nit ki jëf ginnaaw faatoom te yoonam nekku Bu demee foofu mënu ko faa jëriñ dara.
Al yawmu amal.
Amul njëriñ bi.
La koy jëriñ mooy jëf joo xam nekkoon na ci sabab moom sabab la jëf yi. Jëf ji nga xam yaa tax nit ki di ko def, ki nga xam yaa tax muy julli wala yaa tax muy woor, sadax jaaree ci yow.
Fi li nga bii leer daal mooy que ne maanaam jëf teen bi nga ko tabaxal yow. Leneen loo xam ne ci ab bàkkaar bu ci juddoo woon, waa ji mënu ko koo nekk.
Waa te léegi sax.
Déedéet.
Waa te léegi sax.
Allah taziru waziratun wizra uxraa.
Waaw.
Waa te léegi sax.
Bu fekkee tey jii moom sadaxa jaaree moom nekkoon na ci lu bon.
Déedéet.
Sadaxa jaaree moom nekk lu bon, waaye comme li nga wax mooy defoon na jëf ju bon.
Waa defar.
Bu faatoo daf koy fekk.
Jox problème day am.
Waaw.
Teen bi ku gasal ginnaaw.
Waaw.
Te moom du ci alal.
Waaw.
Déedéet.
Waaw, loolu laa loolu d'accord naa ci ak yow.
Mënoo ko
Waaye bi nga xam ne moom moo ko defoon.
Waaw kay.
Loolu laa wax. Bi nga xam ne
Waa léegi xanaa xam nga
kay nit ki def wasiya, ah man kat bu ma faatoo.
Waaw.
Nañ ma tabaxal fii jàkka wala jumaa wala orphelinat. Wala boog sax mu tabaxoon ko ba mu fi nekk.
Waaw.
Mu faatu jàkka yi nit ñi di fi kon di fa julli.
Waaw.
Ok, si bor leer na si.
Waa Waa léegi dafa am sa problème bu am.
Yàlla dal na xel.
Xam nga tey jii ba nit ki bu faatoo nga ñëw jël sa alal tabax jàkka ne sadaqa jaariya la, waaye yéene naa ko kii nii. Yow boo léegi ba faatoo loolu sadaqa jaariya Problème bi day am bu faatoo bu ko faatoo problème bi day am, ndax kooku ko ki ko tabax ci boppam loolu sadaqa jaariya la ci moom, waaye daf doon barkeel
Mooy xaayo ba faatu.
Waa léegi Gëm nga ni jëf dafa war a ànd ak yéen.
barkeel jëf ju baax jooju noonu bu mu àgg ci
Jëf dafa war a ànd ak yéen.
Pour yàlla nangu.
Maanaam.
Yàlla nag xam na ko.
Daa Daa gëm nga xadis sama innamal a'maalu binniyaat.
Bul agsi, bul agsi.
Te daa
Bul agsi yàlla nangu, bul agsi yàlla nangu.
Xam nga yàlla day fay yéene.
Ne ko ne jëf day ànd ak yéene ngir mu jub.
Yàlla day fay yéene. Man hamma bi sayyi'atin walam yaf'alha Suñu borom daf koy fay.
Yaa ngi tarxis bi dama ne.
Moo tax ma ne la bu ñëw nangu.
Ndax jàpp nga ni Ndax jàpp nga ni jëf ju ànd ak yéene suñu borom na fay?
Jëf ju ànd ak yéene.
Ndax suñu borom na fay?
Non, bu ànd jox fay bi.
Nga taxawal rek tontu ma.
En tout cas daal yàlla.
Déedéet, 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 sëñ bi, tontu ma. Dama Ndax jàpp nga ni
Jëf ju ànd ak yéene.
Lu tax nga bëgg a wax loolu? Da nga bëgg a piégé.
Tontu ma pare. Ndax jàpp nga ni nit mën naa jëf ay jëf te yéenewu ba pare di am tuyaaba jëf ja?